Aramallahu jasad ala liraani law kaafiran uyooni ataani masalikul jinaani daraani. Nee na képp koo xam ne sa bët nee na ci tekk ci lii, sa yaram araam na safara, donte ab yéefar nga, law kaafiran.
Amiin, est-ce que.
Donte yéefar bi moo ci teg bëtam, dana suub àjjana ñeel gisab ga.
Incha Allah.
Cheikh Rafal mi ñu bari di xeebit, nee na li anna Ibrahima la yudaam yawmal xiyaamati bila malam. Cheikh Rafal kenn du ko yedd yawmal xiyaam. Sëñ Tuubaa wax na ko fii ne ko wala du xal bi wala du Ibrahima. Donte am naa doomi xol Cheikh Ibra la, waaye jundi wa jundi wa jundi Ibrahim. Yéen taalibe yëpp taalibe Cheikh Ibra ngeen. Man benn taalibe laa muy Cheikh Rafal. Waxaat fii ne fa ñuy jegee siraat, fa ñuy jegee siraat, bu leen fa tiit, bu leen fa jàq.
Jël ko ba pare nga envoyé ko.
Nee na wa masalil munkari wa nakiri, ñaari malaaka yi nga xam ñooy laaj nit ci biir bàmmeel. Nee na lañ leen di laaj, yéen seen yoon nekku ci, baa leen di tontu. Jawaabuhum da nga xam ne moom lañ leen war a tontu, maa leen koy tontu.
Ci Sëñ Tuubaa.
Nee na asa muridullahi.
Sallu ala Sénégal yi arbaa. Sénégal moom jullee leen, kabaar leen ñeenti kabaar rek ngeen jullee ko quoi. Xoolal waxu caaxaan yi rek. Jëli sa benn feuille boo xamante ni matt yi dañ ko matt matt ba mu jeex, tim ko di wax. Nee na nag sëriñ bee ko bind de. Waaw, kii moom nee na sëriñ bee ko bind. Wax yi yëpp ay caaxaan la, ay caaxaan la. Nee na sëriñ bee ko bind nag, sëriñ bee ko wax. Wax bu njëkk bu mu wax, mu ne ku xool mbind bi rek Masaalikul Jinaan rek, kooku moom day taxe, day dem aljanna. Kañ la dugg àjjana nekk ci xool benn mbir? Yàlla mbir yu wax nit bu ko defee dugg àjjana yépp ci jëf la. Man amila saalihan fa li nafsi, ku jëf lu baax, gis nga, fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara wa man yaamal mithqaala darratin charran yara. Ku jëf lu baax as néew ci lu baax da nga koy gis, ku jëf lu bon as néew da nga koy jëf. Yàlla si jëf lay àttee nit. Kañ la Yàlla di àttee nit? Ci xool benn mbind. Bu doon loolu, ñaata yéefar ñooy dugg alxuraan, ñooy dugg sawara? Comme daal yéefar daal bi nga xam ni moom julliwul, woorul, ajiwul Màkka, génnewul azaka, koo xam ne day xëy di njaaloo, di naan sàngara, dañoo daal xool mbindu sëriñ bi rek, bu ko xoolee rek dafa àjjana. Kañ la Yàlla wax voilà, dugg leen aljanna, fay naa leen ci xool bi ngeen doon xool mbindu sàngam? Fii la Sénégal toll, yoonu murit la nag. Ñaareel bi, nee na sëriñ bi moom muy wax ci waxu Ibra Fall quoi, bay tagg Ibra Fall. Bu fekkee loolu da ngeen bëgg a layal Ibra Fall ci ñàkk jullem boobu, ci ñàkk jullem boobu noonu, na nga xam ne loolu du lay. Yéen a ko wax ne yéen Ibra Fall daawul julli, seen wax la. Bu fekkee li ngeen wax dëgg la, amul dara lu ko mën a layal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne fa man tarakaha faqad kafara, ku bàyyi julli yéefar la. Yonent moo ko wax, al ahdu alladi baynana wa baynakum salaa fa man tarakaha faqad kafara. Saxaaba yi dëppoo, kaanu laa yarawna shay'an tarkuhu kufra illa salaa, comme di ko Abdullah ibn Shaqiq waxee. Mbooleem saxaaba yi lenn li gis ko ko bàyyi yéefar la muy julli. Beneen bi nee na siraat moom, Sëñ Tuubaa nee na bu leen jàkk yéen muritu moom, siraat moom bu leen jàkk moom, yéen da ngeen ñëw rek romb. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni wala Yàlla wa in minkum illa waariduha, amul kenn loolu dafay jaar siraat. Ñenn rek ñoo fa am kàddu, muy yonente yi. Xadiisu Muslim, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne jisun yudrabu ala matni jahannam fa akunu ana wa ummati awwalu man yujizuha, maag samay xeet ñooy njëkk a romb. Mu ne wala yatakallamu illa rusul, siraat amul kenn ku fay wax lu dul ab yonente. Mu ne te waxu yonente yi lan la? Waxu yonente yi bu ñuy romb siraat lan la? Allahumma sallim sallim, allahumma sallim sallim, Yàlla Yàlla leen muccal, Yàlla leen muccal. Yonente yi la wax. Sëñ Tuubaa day bokk ci yonente bi ñu muy ñaanal fekkee day jéggi siraat. Sëñ Tuubaa day bokk ci ñuy jéggi, day tiit buy jéggi, day tiit ndax jahannama moo nekk si suuf, day tiit comme ñëpp. Yonente bi mooy day bokk ci yonente bi di ñaanal bokk. Bu fekkee lii mu bind nekkul moo ko bind bokk, bu fekkee dafa dee ci tawxiid. Ñetteel bi nee na Sëñ Tuubaa moo ne yéen moom mbugalu bàmmeel duñ leen fa laaj. Waaw, Nakir ak Munkar du leen laaj daal, yéen kenn du leen laaj biir bàmmeel, yéen murit yi. Waaye samba, yéen murit daa am ngeen spécialité boo xam ne benn jullit amu ko ci àdduna bi, boo leen deewee kenn du leen laaj ci biir bàmmeel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ida qubbira ahadukum, kenn ci yéen buñ ko suulee, ataahu malakaani aswadaani azraqaani, ñaari malaaka yu ñuul kukku ñu ñàng ñooy ñëw ci moom.
Ci riwaaya mu ne ñaari malaaka yooyu ñooy Nakir ak Munkar. Mu ne dañ leen di laaj iza qubira ahad, kenn ci yéen buñ ko suulee, ñëpp la, amul exception, ñëpp la ñuy laaj. Nga ne taalibe murid moom kenn du ko laaj. Waaw, Baay Faal bu daawul julli, daawul woor daal, bu deewee kenn du ko laaj ndax taalibe murid la. Murid buy bokkaale sëriñ bay yàlla, jébbalu ci sëriñ, bokkaale yu rëy yooyu, bu dee daal kenn du ko laaj. Min lii ay caaxaan la, wax yi ay caaxaan la. Bu dee sëriñ bee ko bind dafa juum. Yéen ko wax nag, yéen moo ko bind, yéen ko wax de, du samay wax, yaa ko wax, mu ngi noonu. Te lii kenn du ko weddi, lii boo ko weddee ñu dal sa kaw. Léegi man après man la ñu wax damaa saaga quoi, man miy tontu leeral lii, man la ñu wax damaa saaga. Waaw, temps yi nag bàcc yi mu ngi def effet quoi, ndax boo leen tourné gis leen ñuy taf rek di diaboliser rek, xamal ni bàcc yaa ngi def effet. Noonu la dem mbokk yi, voilà, na dar rek, bu leen bàyyi de, bu leen teggi.